Génnu kasoog Khalifa Sall, meeru Dakar ba woon, démb la njiitu réew mi signé lu ñuy wax grâce présidentielle, mu génn ci kaso bi. Sunuy gan, Mor Ngom bu APR ak Benno Bokk Yaakaar, naka noonu meeru Ndangalma itam, ak Idrissa Diallo, meeru Dalifort, jege Khalifa Sall. Barka Ba, sunu naataango TFM, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen gërëm ci teew bi ngeen teew ci studio bi 6 heures du matin ba léegi. Mor Ngom, lan moo tax nag dëgg-dëgg Macky Sall ci mbetteel démb signé grâce présidentielle boobu mu jox Khalifa Sall?
Babacar, maa ngi nuyu d'abord askanu Sénégal ak bitim réew, ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi may xel rajo bi, di nuyu aussi sama xarit yi ma toogal nii, ñu wër taabal ji di bokk waxtaan bi. Li nga ma laaj ci wàllu lu tax président de la République bàyyi Khalifa Sall, dama ci bég wax ne man mbégte mi ma ci am, wax dëgg Yàlla, amul fu mu commencé ba amul fu mu yem tamit, ndax Khalifa dafa nekkoon sama xarit, nekk nit koo xam ne nii aussi bokk naa ak moom lu bëri. Ñi xam fi nu jaar ba agsi fii, defe naa ne man nañ ci seede ci xeex bu ñu daan ànd daan ko def, ci liggéey bu ñu daan ànd di ko def, ndax maire la may maire. Ànd nañ sax tukki lu bëri. Bi ma ci mujj a fàttaliku te mu marqué ma mooy sunu tukki bi nga xam ne nii dañu demoon di xeex ndax moom mu nekk jiite meeru àdduna yi ca Afrique du Sud. Donc bu ko président de la République jëlee ci sañ-sañ bi nga xam ne nii sunu sartu réew moo ko may, te moom rek la ko may, mu xool ne lépp li yoon war na def jeexal na ko, mu toog càmbar, saytu, xool ne kat moom lii am bërki démb ca Masalikul Jinaan, te bala muy am mu jiitu bis ba bis ba dellu si, sëriñ bi nekk Kolobaan doon dalal gan yi, doon déglu askan wi aussi. Jàpp naa ne loolu ca la ko sabab ak li ko untu am na ci solo. Kon damay wax ne nanu santaat Yàlla, santaat aussi Serigne Touba, sant Serigne Cheikh Mourtada Mountakha Bassirou bi nga xamee ne lii yëpp am ci Masalikul Jinaan, mën naa wax ne mooy law ci dalal réew mi, ci indi xéewal ci réew mi ba léegi nii.
Idrissa Diallo, bi yëf yi siiwee démb, lu leen bett la itam yéen waa Khalifa Sall?
Waaw Babacar, nga may ma mu nuyu auditeurs yëpp, auditeurs u RFM yi, di nuyu sama xarit le ministre Mor Ngom ak Barka sama frère. Donc di comme ni nga ko waxee rek, xaw nañu bett, mais balaa ma siy xuus damay sant comme ni ko Mor defee, di sant bu baax a baax Yàlla, sant sëñ Touba, sant xalif général bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké si taxawaayam surtout si mbir mi. Donc di wax ni bu ñu inauguré Massalikul Jinaan, ñi gis ni président Abdoulaye Wade nga xam ne war nañ ko sant, président Macky Sall aussi di koy sant ndax moom moo jël dogal bi. Donc di wax ni ñoom ñaar bu ñu joxante loxo si teewaayu sëñ bi, amoon nañ njort ni am na lii am temps yi si côté boobu, mais gaawaay bi man moom ma xaw a bett. Xalaatu woon ni day nekk si semaine bi bu ñu génn nii. Maa doon xalaat sax suy teel, peut-être que njeexital semaine bi bu ñu engagé nii, waaye li gën la ah. Donc teel a génn moom vraiment dañ koy rafetlu, di sant ñëpp, di sant Sénégalais yi surtout ñi nga xam ne vraiment xeex nañ si, ku nekk wax na si, am na ay kii ay ñi nga xam ne tous les jours ñu ngi siy wax.
Yéen ci boppam da ngeen ni li ñu teg Khalifa Sall jaaduwul, awul ci yoon, tuuma yeeg àtte geeg lépp jaarul ci yoon. Fi mu toll nii bu génnee loolu lépp mi ngi seen ginnaaw léegi, wala da ngeen di wéy di am wenn taxawaay bi?
Waaw, loolu moom mënul nekk si ginnaaw. Dafa am li nga xam ne benn jéego ñu ne wàññi boo gis rek benn lay commencé.
Donc pour ñun, nu mu tuddati, grâce bi benn la si li nga xam ne dañ ko war a def, ndax Khalifa, pour ñun, li ñu ko jàppee yëpp amul politique moo ko waral. Pour lan? Xañ ko ay droit am pour mën a nekk ay candidat, surtout présidentiel. Droit yooyu ba léegi ñu ngi ko téye, enfin ñu ngi ko téye ba léegi. Président rek moo ko mën a delloo encore ak la via l'Assemblée nationale. Boobu la ñuy xaar, parce que su dee nee nañ affaire bi jeex na, mu ngi suñu ginnaaw, day fekk déjà mu am recouvrer droit am. Soo recouvrer droit yi, c'est pas la peine, parce que ñun dañu yëngatu ci politique, dañu bëgg a am ay candidat, dañu bëgg a jongante ak nit ñi. Su dee loolu amuñu ko, c'est pas la peine. Lii moom na dem seeti yaayam. Bon, mag la, njaboot soxla na ko et tout. Moo tax ñu koy rafetlu bu baax a baax. Mais am na li des, li am ni aussi xebuñu ko. Ah, jéego la, mais comme ni nga ko waxee rek, wàññi boo gis benn lay commencé. Yaakaar nañ nag fii ba balaa njeexital at mi war na am leneen mesure, parce que du Khalifa rek, parce que mesure boobu aussi laal na Karim Wade. Ñëpp xam nañ si ay jotaayu politique ah moo indi lii yëpp. Donc nañu dindi politique bi, ne Sénégalais bu nekk am na droit, am na sañ-sañ ne dafa bëgg a jiite Sénégal. Donc ñu may joxaat leen seen droit. Sénégalais ñuy choisir, du Macky muy choisir, du Khalifa, du keneen, du man maay choisir. Nañu bay nit ñi jàkkaarloo askan bi rek ñu kii. Def naa loolu moo des Khalifa, Karim. Vraiment ñu seddal xol yi, parce que xol yi neexul aussi. Quoi qu'on dise, Sénégal dañ toll fu nga xam ne dañu commencé moytonte. Ku nekk dafa mel ni bon, da ngay xool sa morom, yaakaar ni bon, da la bañ, alors que du loolu. Xol yi ñoo xaw a naqari. Donc loolu nañu dem delloo nit ñi seen droit, ku nekk continuer sa yëngu. Donc ñun suñu xew politique day continuer, day wéy. Ah, lii xebuñu ko, mais dañu war a wéy, dañu war a organiser waat, ndax Khalifa génn na aussi ak Khalifa nekk si biir du benn. Donc loolu aussi dañ koy def comme don bu bees moo xam ne dañ ko war a jël en compte.
Barka Ba, li yëf yi wane du ni Macky Sall réew mi daal moom mooy buum di bummi. Bu weesoo cër mi nga xam ni askan wi ko jox mu nekk président de la République di jëli dogal, yëngu-yëngu politique bi tam ci langue politique gi, lépp ci Macky la wékku daal, lépp ci coobareem lay doxee. Mooy génne, mooy jël dogal yu ni mel.
Babacar, da nga may may rek ma yeesalaat nuyoo yi ci ministre Mor Ngom ak le maire Idrissa Diallo ak sa auditeurs yëpp, di leen jox ñoom ñëpp seen wàccuwaay. Yaakaar naa ne démb ndogal bu duppee ci njiitu réew mi, président de la République, wane na rek ba léegi lu ko constitution bi cërale doole bu bëri la. Mooy buum ak buum mi boobu ngay wax, mu nekk ci loo xam ne am na ci benn fànn soo ko jàngatee, ça veut dire que régime présidentialiste sax la, du ma wax sax présidentiel, mais régime bu dooleel trop benn nit la ñu jox ko suñu pouvoir, mu incarné ko moom président de la République bi. Su ko jëfee ci yenn fànn yi, mën na nekk loo xam ne lu baax la ci réew li, parce que réew il faut mu am ku ko jiite, il faut ñu dëgëral aussi kuy jiite gi. Waaye su fekkee doole boobu daf koy utiliser pour politique, mën ci faagaagal ay adversaire am, dafay nekk doole boo xam ne dafa ëpp te lu ñu war a taxaw seetluwaat la. Maintenant démb gracier na Khalifa Sall, lu nit ñi doon xaar la, surtout après élection am bi nga xam ne ñu bëri jàppoon nañ ne xëj na bañ am concurrent moo gënoon tax ñu tëj Khalifa Sall ci kaso bi. Ñu ngi doon xaar peut-être décision bi nu mu ko jëlee démb, ça a pris de court les gens, bett na leen, mais ñi doon taxaw di seetlu ci langue politique bi xam nañ ne ñu ngi ci doon dox ay jéego ci suuf. Et puis avec affaire Massalikul Jinaan bi, ni président bi jubóoweek ak Abdoulaye Wade, mu nekk lu indi dal ci réew mi trop. Am na ñu doon xaar ne vraiment lu doon gën a rafet mooy après jubóo Abdoulaye Wade ak Macky Sall bi, ñu teg ci génne Khalifa Sall. Maintenant loolu am na, nouvelle donne politique lay doon. En attendant ñu xam ndax Khalifa Sall, parce que est-ce que dina am la plénitude ay akam yelleefam yëpp ci politique mu jotaat ko. Loolu eggaguñ ci, waaye ñu ngi seet, taxaw di xool loolu fan la jëm ci réew mi. En tout cas dal bi moom am na. Xalif général Mouride sëñ Mountakha joué na ci rôle bu mag a mag a mag, ndaxte Khalifa Sall dem na foofu dem bu Masalikul Jinaan di ko jaajëfal. Gis nañ jéego yu mu dox diggante Ablaye Wade ak président Macky Sall. Mu mel ni daal kilifa diine yi plus que jamais ci réew mi, à commencer par sëñ Mountakha, ay ñoom Serigne Pape Malick Sy, Wane nañ ne tarixa yi am nañ doole trop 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 ci réew mi. Et su dee am na ñi nga xam ne mën nañ delloo xel yi, jubóole homme politique yi ba pare njaboote sénégalais yëpp, taalibe yi fu ñu munti bàyyee ko ak tarixa bu ñu munta doon, ñoom la, ñoom xalif généraux yi.
Waaye faaw ñu def taxaw seetlu ci doxinu Macky Sall mi nga xam ni ni nga ko waxee, junjee ko sànq, moom ñi mu njortoon ni xëy na mën nañ koo gàllankoor ci li mu doon yóotuwaat jiite réew mi, sàkkal na leen pexe. Mor Ngom, loolu la.
Non, man damay wax ne.
Sàkkal leen pexe ma faluwaat léegi nag, nangu naa ku ma ñaan wala ku ma sàkkoo ma bàyyi ñi ñu téye woon, du noonu?
Déedéet, du noonu Babacar, parce que bu fekkee ne dañu am taxaw seetlu, defe naa ne 2012 ba léegi dafa am benn ànd kuréel goo xam ne nii président de la République daf ko jiite, muy Benno Bokk Yaakaar, te ma am chance xëy na di coordonner secrétariat exécutif permanent wu kuréel googu. Ma jàpp ne président, bu fekkee ne ñun dañuy taxaw seetlu, maanaam càmbar ci wàllum politique, tey gisuma koo xam ne nii war naa mën a dëkkaloo ak moom ci jàmmaarloo ak moom ci wàllu politique ci fànn boobu ba mu mën am lu mu ciy tiit. Du ay la yëwan, du Khalifa sama xarit, du Karim Wade, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk, ñun ñëpp am nañu xool ak seetlu ci wàllu politique Sénégal. Xëy na buñ dee wax sax Ndakaaru la ñuy wax, waaye wax dëgg Yàlla lii fal am doomu aadama cim réew du Ndakaaru rek. Yellanteen na nag Ndakaaru moom mooy fi nga xam ne nii fi la nit ñi ëppee ci bu ñu dee tànn sàkku ay kàddu. Donc kon ci kaw loolu gisuma lenn loo xam ne ni jaraloon na muy président de la République ak ñi mu àndal ñuy tiit ba mu war a mën a jël ay jëf yu mel noonu. Nanu dellusiwaat sunu xel. Li may wax nii, Idrissa mi xam na ko, M23 lañ nekkoon, mu bokk nekkoon loo xam ne ni dafa boole politique ak ñi nga xam ne nii dañu sosoo ci askan wi, ñuy ñëw di taxaw ne ah, ñun kat suñuy dërëm dañoo bëgg mu leer. Te li tubaab di wax demande sociale, damay laaj ne leeral diggante Karim Wade ak li mu yoroon, ñu daan ko wooyee ki nga xam ne ni moom moo yoroon suuf si ak jaww ji ak ndox mi. Man mii xam naa ci lu bari parce que aéroport laa nekkoon, am na lu ma fa dund. Donc loolu dama yaakaar ne ab demande sociale la woon, maanaam askan wi ñoo ko soxla woon. Donc askan wi nga xam ne ñoom ñoo tànn président Macky Sall jox ko ko ne ko yow la ñu wóolu nga jiite, li ñu soxla woon moom la askan wi def. Lii dal sama xarit aussi, man jàpp naa ne mbirum yoon a ngi ci. Mbirum yoon moomee moom moo ñëw ba indi teg ko lii, ndax boo xoolee Khalifa ñetti yoon daf ko am condamnation. Bi ci jiitu mooy bi nga xam ne nii grande instance, tribunal grande instance hors classe Dakar def na ko, mu defaat appel, cour d'appel ñëw confirmer loolu, mu defaat beneen boo xam ne nii dafa mujj dem ba cour suprême. Xëy na sax génn na sax bitim réew ba dem ci wàllu CEDEAO, ba CEDEAO amoon rëq-rëq boo xam ne nii daf ñu ko tegoon, ñu nungu ko aussi, mu ne que li nga xam ne nii moom moo nekkoon ci mbirum Khalifa biñ koy woo dafa am foo xam ne nii woo nañ ko laaj ko te avocat am ñëwul. Donc loolee dañ ko dindi, mais rapport IGE bi indiwaat mbir mi ba cour d'appel donc confirmer loolu. Ma jàpp ne kon wax dëgg Yàlla yoon ci la tegu, yoon moom moo doon dox ba yoon jeexalee li nga xam ne nii mooy wàllam, président de la République jël ci sañ-sañam boo xam ne nii nun ñoo voté sartu réew mi, mu may ko moom mu mën a seet saa yu ko neexee, saa yi nga xam ne nii la mu war a def yelloo na ak moom gis-gisam, mu def ko. Ci la bàyyee kii nga xam ne nii mooy Khalifa Sall. Te man may ñaan Yàlla bàyyi gi nga xam ne nii ak juboo gi nga xam ne nii moom la président de la République am ak le président Ablaye Wade, Yàlla na nekk li nga xam ne nii mooy gën ci Sénégal, Yàlla na nekk ci li nga xam ne nii mooy ubbi bunti Sénégal pour que lépp loo xam ne ni metti woon nañ fi te daañ ko ñu daan ko jëggaani bitim réew, ñu mën koo wër indi ko ci sunum réew jëfandikoo ko.
Idrissa Diallo, Khalifa Sall am na léegi 63 ans. Élection présidentielle bi ñuy séentu des na 4 at. Est-ce que ci sa gis-gis, bàyyi gi ñu ko bàyyi, bu duggaatee ci ay activités am, day wéy di am ay ambition lu mel ni jiite réew mi ba léegi, wala da ngeen yaakaar ni Macky Sall dina ko xañati? Ndax may nañ ko grâce gaa mu génn kaso, waaye am na yu ñu ko gàll yoo xam ne xëy na mën na koo xañ yootoo lu ci mel ni jiite réew mi.
Waaw, loolu je crois que sama xam-xam bu gàtt, Khalifa Sall, âge bu mu am terew ko mu wutuwaat, enfin wutu de moins.
Non, pas loolu.
Waaw.
Grâce bi. Génn na kaso, waaye am na yeneen yu ci toftalu yoo xam ni boo bëggee bokk lu ci mel ni élection doo ko mën.
Waaw, loolu la, loolu waxoon nañ ko te sama xarit Mor mu ngi si doon wax léegi. Loolu yëpp soo ko gisee, c'était pour tere ko mu xam nga deuxième mandat wu Macky bi, problème bi mu créé Sénégal dafa bëri. Soo jëlee suñu parti, njiitu parti bi, Parti socialiste, Yàlla ko Yàlla yërëm, mais xeex na pour deuxième mandat bi, mais fekkee wu si dara. Donc ñëpp deuxième mandat, deuxième mandat, yaakaar nañ deuxième mandat bi am na ko, liggéey moo des te Sénégal fu mu toll dafa jafe. Je crois que dina am, yaakaar naa ko de, dina am aussi clairvoyance moo xam ne day bay ñooñu, parce que Karim Wade, Khalifa Sall, c'est la même chose. Donc ñooñu daloo leen seen droit, parce que lu moo wax, d'accord naa, justice la, mais Karim Wade, ban justice moo ko condamné? Abdou Diouf bu mu créé pour xoxotal baron Parti socialiste yi, bu mu paree si loolu ñu gardé ko, moom mu ñëw yëkkati ko. Khalifa Sall nee nañu lii la li nga xam ne dafa mus a am, mais règlement cinq UEMOA génne na fi Thione Seck, mais moom bu mu ñëwee, man maa yoon cour d'appel Demba Kandji, bu mu wax dafa ne bul moo kenn waxati lii. Donc c'est quelque chose moo xam ne visé la, quel que soit li ñuy wax. Man waxuma, juguma si fond bi, damay wax rek la forme. Li nga xam ne nee na fang, li nga xam ne am nañu ko si bénéficier wu, ñu xañ ko Khalifa Sall. Donc loolu su ñëwee ba am deuxième mandat ba dal di ñëw, war na leen delloo si yoon, delloo li nga xam ne moo ko téyewoon, parce que man, pour man aussi, dañu wax justice, justice, mais Macky Sall moo ko téyewoon. Su dee dugalu si loxoom accélération procédure Khalifa, gis nañ ko ba bu ñuy kii, dañu accélérer, réduire ay délais rapidement, en moins d'un an ñu def procès bi jusqu'à la Cour suprême. Loolu aussi day wone ni moom dafa bëggoon xañ kii nu mu tudd, am na di muy am kay léegi. Je crois que da koy delloo sañ-sañam, da koy delloo droit mi, parce que par man moo ko confisqué nag. Wax dëgg Yàlla, sama xaritu benn bokk yaakaar bëggu ñu wax loolu, mais lu nekk fang moom kenn du ko mën a contourner. Macky Sall moo ko téye, bu Karim, bu Khalifa, na leen ko delloo rek, jàmm ne ñooy ñu ko nekk dem vraiment jàkkaarloog Sénégalais yi, parce que encore une fois du Macky, du man, du Mor, du keneen mooy tànn nit ki. Sénégalais yëpp la, ku nekk ak ni mu la gisee noonu la lay voté. Ne su dee Macky moo fi gën a fort, bon, moom seen gis-gis la, mais man su ma amee doole du ma empêcher kenn ngay ñëw di jongante. Su ñëpp gis nañ affaire bi leer na, moom daal wóolu waloon boppam, téye na gars yi, am na li muy uti, vraiment na bayaat gars yi, gars yi continuer li ñuy def.
Est-ce que Barka Ba, yaakaar nga ni Macky Sall dina ko def? May na grâce Khalifa Sall, waaye am na lu mu ca denc ba léegi. Yaakaar nga ni dina dem ba daal dindi gàllankoor yëpp?
Ah, xaw ma exactement lan moo nekk ci boppu chef de l'État bi, mais liñ gis ci moom, ci ñu mun ko nemmeeku, mooy du quelqu'un buy jël ay risques politiques inutiles. Et ci langue politique bi wane na ci taxawaay boo xam ne ku xarañ la ci. Maintenant, est-ce que dem na ba am ndëgërlaay ci parteem ak ci nu mu ŋànkee réew mi, ba nga xam ne muy Karim Wade, muy Khalifa Sall, xeex na leen xeex boo xam ne wàññi na seen doole, ba nga xam ne léegi nekkatuñu menace politique, wala yaakaar na ko? Loolu il faut ñu xool ko. Yaakaar naa taxawaay bi ci natt lay la nar a jëm. Sa démb gis nañ Idriss kii Khalifa Sall bi mu génnee gàngoor bu ko topp. Est-ce que Macky day taxawaat di natt, di ko seetluwaat, di xool nan lay Khalifa di taxawaatee? Est-ce que day amaat ay nit yu am doole, yu am takku topp ci ginnaawam? Parce que quand même ku mel ni Khalifa Sall, man gëmuma ne genre nit la boo xam ne dina génn ci kaso daal di toog këram rek di xaar lu neex Macky Sall ou pas. Khalifa Sall homme politique la.
Moom it lan la mën a dencal Macky Sall fi ñu toll nii ci wàllu pexem politique, ndax am nay pexe?
Mais mënul ñàkk pexe, parce que incarcération bi déjà, bi mu nekkee ci biir kaso, mu ngi doon politique.
Politique bi mooy taxawaay bu mu amoon ci biir kaso bi, bañ a tàllal loxo Macky Sall, bañ a ñaan njëkk, bañ a fléchir. Loolu pour man attitude politique la woon. Ba pare ay ñoñam, ay partisans am mosuñoo bàyyi, donte peut-être mobilisation yi ñu doon yaakaar wala ni ñu bëggee woon def pression ci Macky Sall wala électoralement pesé wul ci ni ñu ko bëggee woon. Côté boobu amuñu ci ndam nuñ ko bëggee woon, mais ci opinion publique bi quand même Khalifa Sall continué woon na am beaucoup de soutien yoo xam ne du rek ay sax ay partisans politiques am, mais ci biir Sénégal am na ñu bëri ci société civile, ci syndicat yi, ci parti politique yi, ñoo xam ne d'accord ñu woon ci incarcération. Te Nietzsche dafa wax benn affaire ci tubaab, dafa ne: "Tout ce qui ne vous tue pas vous rend plus fort." Lépp loo xam ne daf la waroon faagaagal te defu ko, soo moytuwul daf lay dooleel. Khalifa Sall tey génn na kaso, recomposition politique am na. Ousmane Tanor Dieng bàyyiweeku na fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Parti socialiste ñu ngi nekk di recherché wu. Am na daal ouverture politique bu bees bu fi nekk, te man jàpp naa ne Khalifa Sall dina ko exploiter jusqu'au bout. Moo tax grâce bi li nekk ci ginnaaw. Est-ce que, pour revenir à ta question, Macky Sall dina dem jusqu'au bout de la logique, mooy ñu teggil ko peine complémentaire bi nga xam ne tey soo sukkandikoo ci article code électoral bi dafay tere Khalifa Sall mën a représenté wu ci ay élections. Yaakaar naa ne aussi bien pour Khalifa que pour Karim Wade, su dee dal bi bu muy wut ci réew mi ak dialogue national ak dialogue politique bi am na, day dem jusqu'au bout de la logique, mooy joxaat leen la plénitude de leur droit, ku nekk mën a dem ci langue politique bi comme ni nga ko bëggee, dem nattaat sa doole. Et Sénégalais yi de tranché.
Génn gi ci boppam dafa am tuuti coow, ndax dégg nañ maître Khassimou Touré ci TFM biig mu wax ni moom moo bind lettre bi jëm ci Macky Sall ba tax Macky Sall jël dogalu génne Khalifa Sall, muy demande de grâce. Ci kàddu maître Khassimou Touré, xam naa da ko rëcc sax, nee na loolu lañ ko sant ne ko bindal, mu bind. Mor Ngom, yow ca présidence ngay liggéeyee, mel ni itam Macky Sall yëfu Khalifa Sall yi sonaloon nañ ko ba muy wuti pexe bay bindulu ab demande te mënoon ko bàyyi képp nag.
Waaw, damay dellusiwaat foofu, santaat bu baax a baax sunu kilifa diine yi, tarixa yi nekk Sénégal yëpp, te nga xam ne daje woon nañ ci ginnaaw Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké, mais sant ci aussi jàngu bi nga xam ne nii kenn demul ñu des. Mais yooyu bu ma ko dee wax, xam nga, pour tontu ci yow li nga wax, maanaam dafa am dal goo xam ne ni dafa war ci sunum réew, saytu aussi jéego yi ñuy teg, fan lañ ko war a teg.
Macky Sall am na sañ-sañu bàyyi nit ci grâce présidentielle.
Ma wax ne Ma wax ne président de la République binduluwul kenn demande, parce que xam nga lu tax?
Lu tax mu bindulu ab demande?
Sañ-sañam daf koo may mu xool képp koo xam ne nii yow sa procédure jeex na ca wàllu yoon. Sañ-sañam ci sartu réew mi may na ko mu bind këyit ne kii kat bàyyi naa ko. Bàyyi gam koy bàyyi aussi, kenn amul taxaw di ko ca laaj wala mu di ca saytu nu mu ko bàyyee ak anam ba mu ko bàyyee. Parce que maa ngi dégg sax ñu naan waaw, lii mu def nii remise de peine la, mais lii modalité d'exercice de grâce la, remise de peine. Donc sañ-sañam la. Donc kenn mënul taxaw wax ne la président de la République dafa jot pression wala nit moo ko xiixaan ba tax mu def ko. Moom ci boppam d'ailleurs, boo leen seetloo, amee seetlu akub déglu, moom wax na ko bi mu génnee bitim réew, te ba mu koy wax moom dong fa nekkoon. Wax dëgg Yàlla, Xalifa nekk foon, askanu Sénégal nekk foon pour xiixaan ko. Mu ne moom sañ-sañ bi ko constitution, sartu réew mi jox, saa yu ko demee ba mu xool ba mu xam ne moom moo gën ci li nga xam ne nii moom la yaakaar ci réew mi ak li muy doxee, dina ko jël. Kon defe naa ne loolee la jël, moom la jëfee. Wax dëgg Yàlla, mënuñu lu dul sant ne pour man ubbikaay la tey, ab bunt la bu ñu ubbi pour que askanu Sénégal delluwaat nekk benn. Pour man bunt la bu ñu ubbi pour que askan wi bokk ndey bokk baay, parce que Sénégal gii nag benn bopp la, mënuñu ko xar ñaar. Te bu lu ñu mënul xar ñaar nag bokk ko, Yorandoo ko, liggéeyandoo ko, jëfe ko pour mu rafet moo gën.
Idrissa Diallo, coowal maître Khassimou Touré, coowal li mu indi gannaaw moom mooy maire, mooy avocat maire yi Dakar, moo ni moo bind. Yéen ñu ci bëri ci yéen nee ngeen kenn binduloowu ko.
Waaw, Khassimou Touré, comme ni ma ko waxoon sànq, sama xarit la, bokkoon nañ lycée, bokk internat, donc bokk na si avocat ville Dakar yi, c'est vrai. Mais Khalifa amoon na ay avocat yu ko taxawoon bu baax a baax, maître François Sarr comme ko waxee, Seydou Diagne, ñeneen ñi, Clédor Ciré Clédor Ly, ay ñoom Demba Ciré Bathily, maître Khoureychi. Alors man li ma déglu démb, dégg naa maître Khassimou Touré di wax loolu, dégg naa ministre de la Justice aussi, moo xam ne bon, ni mu ko waxee, bon, dafa dalul xel daal, parce que dafa doon tourner, xamul sax li mu doon wax, waaw moom la, du moom, ainsi de suite. Donc je crois que dal lañ soxla en ce moment. Ministre suy wax sax dafa war a wax de façon sûre et rassurée. Da ngay xam ne kii day hésiter, dafa am li nga xam ne daf ko bëgg a defar. Donc Seydou Diagne moo xam ne si avocat wu Khalifa Sall la bokk, moom laa njëkk a dégg muy naan Khalifa Sall musu ko laaj te avocat mi laaj ñu ko, te man xam naa ni Khalifa Sall musu ko laaj. Donc su dee avocat yi dañ koy laaj, defe naa si ay ñoom Seydou, ay ñoom François, ay ñoom Maître Khoureychi Ba, ay ñoom Clédor Ciré, ñooñu la war a jaar, je crois, sama gis-gis, parce que ñoom ñoo koy taxaw chaque fois su ñuy bind dara wala di def dara, ñoom laay gis si kanam. Donc ñooñu suñu waxee, Maître Khoureychi Ba wax, ni mu tuddati, Seydou Diagne wax, nee nañu Khalifa Sall musul ñaan kenn mu bindal ko wala bindul waa ko. Man loolu lay jàpp ne loolu moo am. Président Macky Sall, ni ko monsieur le ministre waxee, moo am sañ-sañ, kenn waru ko si forcer. Waxoon na ko que ça dépend si désir am ak volonté am. Def naa loolu jot na bu si sëñ bi jaaree ak Abdoulaye Wade, parce que apaisement bi man noonu laa ko gisee, décrispation bi. Donc ubbi na buntu bi comme ni ko ministre waxee. Léegi man maa ko def, defuma ko, loolu il faut pas que, c'est vrai que nit ñi war nañu xam, mais ñi nga xam ne ñoo war a taxaw, su dee yëguñu ko, am na li nga xam ne peut-être que def na ko te kenn sant ko. Donc xamoon naa ni aussi moom rakkam Mbaye Touré ak Bodian dañu waxoon semaine passée si presse bi que ñooñu dinañ déposer demande de liberté provisoire. Si presse boobu kenn waxul Khalifa day demandé, te moom avocat ñooñu la. Donc peut-être que foofu la jaar aussi, xaw ma nag, mais ce qui est sûr, Khalifa Sall moom vraiment moom ak avocat am kenn demandé wul grâce, te waxoon nañ du ko def, te xaw ma li koy pousse en quelques secondes mu naan day def demande de grâce.
Barka ba ci lëndëm lëndëm googu ci anam yi Macky Sall jëlee dogalu gracier Khalifa Sall.
Waaw, yaakaar naa ne loolu beneen fànn la rek ci jàmmarloo politique entre Macky Sall ak Khalifa Sall bi la, mooy ci condition yu ñu ko génnewee. Partisan wu Khalifa Sall yi, soo gisee coow loolu yëpp am, ñu naan ñoom ñaanuñu njëkk, ñaanuñu njëggal, day wane rek ci taxawaayu politique bu ñu nekkee woon ci combat bi depuis bu ñu Khalifa nekkee ci jafe-jafe ak depuis bu ñu ko dugalee ci kaso bi. Dañoo yàgg wax ne ñoom duñu mus a xaddi, duñu mus a ñaan Macky Sall pour mu génne leen. Loolu mooy wane ne dimension politique bu mbir mi am. Côté Macky Sall aussi, gis nañ ne bi mu fi génnee bitim réew wala chaque fois ñu posé woon ko question ci kañ lay gracier Khalifa Sall, wane woon na ne moom ci mbëggeelam lay dépendre. Ba pare yàgg na waa APR di wax que Khalifa su bëggee ñu génnee ko, na bind, na def courrier, mu daal di ñaan njëkk ak teranga pour ñu mun ko libérer. Donc lu am ba des mooy loolu noonu, je pense que su yàggee après ça va être anecdotique. Lu ci ëpp solo mooy tey génn na, mu ngi ci biti, retrouver na famille am, mu ngi retrouver ay partisans am. Leneen lépp lu ci des autour de cette grâce là, est-ce que dafa bind, est-ce que président moom moo jël ci boppam sañ-sañ boppam rek génne ko, loolu ñaari parti yëpp ku nekk da nga koy ndamoo, ku nekk da nga ciy wane positionnement pour wane ne du man maa njëkk bàyyi kële moo ma ñaan et cetera. Prolongement wu bataille politique la rek ak bataille communication, man laa ko mënee jàngat.
Mor Ngom, ginnaaw dogal bi wadd na, Macky Sall jël na ko gannaaw ba mu dajeeg sax Ablaye Wade keroog àjjuma, gannaaw daloo gi ñu doon daloo jumaay Moussa Masalikul Jinaan, gannaaw julli àjjuma gi ñu dem ca xalif ba joxante fa loxo, ànd ñi bi Macky Sall gunge Ablaye Wade ba ca këram ca Point E. Est-ce que mën nga nu wax seen jëflanteeg Ablaye Wade gu bees googu, bu weesoo la xewoon àjjuma, fu ngeen ko àpp ba fan la mën a yem?
Babacar, damay wax ne nañ sant Yàlla bu baax a baax. Sant Yàlla mooy bi ñu Yàlla dimbalee ba sunu réew mi, lépp loo xam ne ni daf fi am ci lu ñaaw, mu an mën a am ay doomu aadama yoo xam ne ni sunuy njiit lañu ci wàllu diine, moo war a mën a taxaw xool faj loolee ba mu indi jàmm ak salaam. Fan la nu mën a yóbbu? Fan la nu mën a yóbbu? Damay wax ne man du ma seetkat. Lu ma mën mooy taxaw am ab seetuwaay, xëy na saytu aussi li ko indi ak lan la mën a jur. Lan la mën a jur? Man damay wax ne Sénégal, du ma ko noppi mukk di ko wax. Li ñu fi bëgg mooy jàmm ak salaam, parce que xam nañu ñun li ñu wër. Li ñu wër nag, comme xam nañ ko, nekk ay xat-xat, ay jëya, ñun nañu pexe ba bokk ndey, bokk bàyyi, joxante loxo boobu. May damay wax ne askanu Sénégal ñoo ko soxla woon, parce que keroog amul benn rajo booy ubbi wala benn Sénégalais booy gis te néewul alhamdulilahi rabil alamin, parce que ñun ñëpp jàmm lañ bëgg, ñun ñëpp jàmm lañ yéenante. Maintenant, la nga xam ne nii moom moo cay génn ci wàllu politique, Wolof Njaay nee na politique du ëmb, day xëy rek wasin. Idrissa mii, li muy jege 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 Idrissa kii Khalifa Sall, xamuloon ne Khalifa Sall démb lay génn ca kaso. Man mii, li may jege jege Macky Sall, xaw moon ne Khalifa Sall démb lay génn ci kaso. Kon comme am na loo xam ne nii nun moomuñu ko, amuñu ko, yoruñu ko, nanu am ak tekk ak dal ci li nga xam ne nii moom la ñu am, moom la ñu yor, moom la ñu xam et moom la ñu mën a càmbar.
Idrissa Diallo, lees mën a xaar ci diggante Khalifa Sall ak Macky Sall? Njortu ngeen ñu dem ba joxante loxo toog, wala Khalifa Sall day wéy di doon opposant ba ñu ko xamee woon, jàkkaarloog nguur gi gannaaw ba mu génnee?
Waaw, Khalifa Sall, ku ko xam ma xam ni yàgg na si politique, musul am xaar ma Yàlla ak kenn, am ay principe am nag, musul topp aussi, musul bàyyi si li mu mus a nekk. Donc nuyonte ak Macky, toog waxtaan si yiwu Sénégal, daaw na ko def Ablaye Wade mu nekkoon opposant am. Donc amu si problème, mais problème bi mooy que dañ ko am na liñ ko xañ, suñ ko dellawul nag, ah, problème bi day mel ni c'est kenn defu si dara. Donc moo tax ma yaakaar nag mu mooy wax sànq nii, comme ni ko ministre bi waxee, bunt bu ñu ubbi la, war na mën a sori. Kañ lay sori? Kañ lañ ciy def? Tant que defuñu ko aussi, day mel ni ñu ngi point de départ, parce que moom day politique, yàgg na politique, bu mu nekk xale bu ndaw la commencé politique. Donc soo ko xañee ses droits politiques, yaa ngi koy xañ activité am, yaa ngi koy xañ li mu war a def, yaa ngi koy xañ li mu war a nu mu tuddi seeti Sénégalais, waxtaan ak ñoom si li muy proposer Sénégal. Dakar waaye joxoon nañ ko, wóolu ko, jox ko ñaari yoon, vraiment mu doy leen ba tey. Mais Sénégal aussi su ko soxla war na mën a jóg, te Macky Sall war na ko mën a bay su dee jàmm rek la ñu wut. Parce que aussi Khalifa du ñoo toog ni ko Barka waxee léegi, croiser les bras, bay nañ ma naa toog naa pare. Non, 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 dafa naa du façon nit boobu ñun ñu ko doon fekk. Parce que man Khalifa dafa ma bett nag, xaw ma woon ni Khalifa nii la dëgëree, nii la mënee dëkku nu mu tuddati coono ay kii yooyu. Da leen naan carrément lii daal moo fi nekk daal, xaar leen, Yàlla moo fi indi. Ça peut durer 5 ans, ça peut durer plus que ça, je suis toujours le même. Khalifa changé wul. Soo demee moo lay yedd, moo lay defal. Donc un homme comme ça est très fort, xam na fu muy jëm, parce que mënoon na ñaan grâce. Ça veut dire que boobu boobaa renoncé na, bëggatul dara si politique, mais ñaanu ko. Ça veut dire que ba léegi mu ngi fu newoon si politique, dafay continuer. Macky xam ko, Macky xam na ko d'ailleurs. Normalement nag da koy def ni rek, mais moom ak Karim Wade yëpp, Karim xale bu ndaw la aussi. Ah, donc su ko leen bëggee xañ li nga xam ne ñoo ko choisiral seen bopp, kenn imposé wu leen. Vraiment je crois que nag jàmm moo bu ñu ut aussi duñ fa egg noonu. Donc ndànk-ndànk la, waxuñu tey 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 lépp lay sotti tey, mais je crois que fu ñuy jëm foofu côté boobu lañ jëm. Man daal en tout cas daal rafet naa si njort.
Waaw, Barka Ba, yow la ñuy jeexalee ak laaj bu mujj bi jëm ci Khalifa Sall ak njabootu politique am di Parti socialiste. Ousmane Tanor Dieng nekkatu fi, Khalifa Sall génn na. Loo yaakaar lay def? Dem jéem a dajawaat ak njabootam gowoon PS, wala ber langu boppam ci ëllëg gi nga xam moom lañ dëgmal ci wàllu politique?
Suñu sukkandikoo ci comportement bu mu amoon ginnaaw bi fi Ousmane Tanor Dieng bàyyee ko, te mu defoon communiqué pour woote jaale ba pare, wane na moom amul benn xarma Yàlla ak waa Parti socialiste, mun nañ jàpp ne lu gën a logique Mooy mu jéem a dellu ci parti bi, de jëm leen njaboote, jëm leen uuf, ba pare jël appareil parti bi. Loolu laa yaakaar ne xëñ na su dee mën na am, su dee amu ci ay obstacle ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom tamit dañoo bëgg a wuutu Tanor, dina ko jéem. Loolu laa xalaat te loolu la ñuy xaar. Mu gën a logique ci moom, wala mu continuer ber langam moom kese, su fekkee loolu mujjul antu.
Jërëjëf Barka Ba, jërëjëf Mor Ngom, APR Benno Bokk Yaakaar, jërëjëf Idrissa Diallo, maire Dalifort, jege ñaare Khalifa Sall. Jaa ngeen jëf mbokk yi.